Taal seen bopp moo leen gënaloon nekk ay esclave. Talaatay Ndeer histoire la boo xamante ne Sénégalais bu mu mënti doon ak foo mënti toll, war nga xam lii di suñu histoire maam yu jigéen yi nga xamante ne ay jigéen yu mun góor lañu. Le 7 mars 1820, fekk buuru Waalo bi nga xamante ne moom moo ngi tuddoon Amar Fatim Borso Mbodj demoon Saint-Louis pour faju après benn jaamaarloo bu metti bu jotoon a xew. Bi muy dem, dafa àndoon ak ay nitam, yóbbaale ay soldaawam, bàyyi ci dëkkam jigéen yi, màgget yi ak xale yi. Amoon na tamit ay góor, mais ñenn ñi dañoo demoon rëbbi, ñeneen ñi dem bayi. Jour boobu, moor yi nga xamante ne Maroc la ñu jóge woon te ki leen jiite woon ci seen mission bi tuddoon Amar Ould Mokhtar, décidé attaquer Ndeer bi nga xamante ne moom moo nekkoon capitalu dëkk bi tuddoon Waalo. Moor marocain yooyu nag, ñoom ay esclave lañ doon wër pour dem jaay ji leen ci dëkk naar yi. Bi ñu ñëwee pour song capitalu Waalo bi nekkoon Ndeer, dañu leen teel a gis daanaka. Balaa jour bii di Talaatay Ndeer nag, benn at ci ginnaawam, maanaam en 1819, ci bisu 8 mai 1819, dafa amoon benn traité bu ñu signé woon entre Waalo ak waa France. Traité boobu nag bokkoon na ci li tax moor yi ñëw song waa Ndeer. Ci bisu 7 mars boobu, fekk buuru dëkk bi àndoon ak ay nitam ak ay soldaawam pour dem faju ji, bàyyi fa jigéen yi, màgget yi ak xale yi, fekk góor yi desoon foofu dem rëbbi ak bayi. Jigéen ji nga xamante ne moom moo mën góor bii di Fatim Yamar Mbodj décidé jàmmaarloo ak moor yi. Mu dajale jigéen yi fa nekkoon ak desetu góor yi demul woon. Jigéen yi sol seen yére jëkkër, jàmmaarloo ak moor yi. Yàlla dogal jigéen yi duma leen, rey moor yu bari, ba daanaka sax ñoom dañoo mujjee daw. Bi naar yi dawee nag ba jéggi dex, dañoo mujjee décider delluwaat, ndax dañoo seetlu ko ni ay jigéen lañ doon xeexal, te xam ni ay jigéen yu jàmbaar lañ, waaye xam nañ ni tamit ay jigéen lañu te duñu mën xeex comme seeni jëkkër. Moo tax ñoom ñu décider delluwaat. Bi ñu leen di songaat nag, si la jigéenu Ndeer yi décider xam ni bii pas pour gañewaat dina metti loolu, te bu leen moor yi jàppee, ay esclave lañu leen di def. Ñu décider jël seeni ay doom yóbbu leen fu wóor. Après discours jàmbaar ji nga xamante ne ñoo ngi koy woowee Mbarka, dajaloo ci benn kaas bu mag, taal kaas bi, ndax dañoo bañoon nekk ay esclave. Sacrifice bi ñu def bokk ci sacrifice yi gën a marqué histoire u Sénégal.